Mais Wally, ci sa profil Instagram dañu gis ne que ne da nga bind musicien, mais dañ ci def tamit acteur. Léegi man dama bëggoon xam est-ce que da nga jouer film wala da ngay loolu tamit ci projet yi la. Ma bëgg a xam acteur boobu lu ko tax a nekk ci
Yow
Un café avec.
profil Instagram bi.
mosoo seetaan Wally acting?
Un café avec.
Non, non, musuma ko
Foo nekkoon?
À part
Avant ngay jouer la jouer.
seetaan, moo tax may laajte.
Mais même dans ses clips.
ah
Dans
Non, dans ses clips,
C'est un rôle qu'il
ses clips, il
on sait, parce que c'est
joue,
joue des rôles.
un artiste, c'est un musicien.
ouais.
Mais daf ko bind officiellement sur son Instagram, donc ça veut dire que en fait man la ma jàpp sur ce profil li nga bind, bu dee acteur nga, ça veut dire que en dehors de ce que tu fais, la musique, parce que tout le monde sait que les artistes, les chanteurs dañuy acter seen biir clip.
Ok. C'est vrai, c'est vrai.
Mais su bindee acteur, acteur en anglais sax la ko defee, n'est-ce pas? Ça veut dire que en dehors de ta musique, tu fais de l'acting. Donc man loolu laa bëggoon confirmer wala infirmer.
Je suis artiste. Et su ma waxee artiste la, war naa mën a acte.
Ouais, pur et dur.
Et je suis prêt à le faire. Su ma gisee lu ma ko jaral. Et bu mu la bett tey nga jékki-jékki gis Wally Seck du jouer film. Incha allah.
Hollywood.
Waaw.
Waaw, loolu possible na. Parce que
Waaw.
Bien sûr.
taxawaay bi may na la ko. Artiste boo ko nekkee day am ay ouverture yoo xamante ni da nga koy am.
Waaw.
Et c'est normal.
Exactement.
À propos d'ouverture, dinañu waxtaan ci carrière internationale bi dans quelques minutes ak Bijou si.
Exactement.
Mais côté mode, merci en tout cas ci côté digital bi Merry Bey. Wally, c'est un lanceur de tendance, Mado.
Oui, Baye Cheikh, c'est un lanceur de tendance, comme ni ma la ko waxee ci ndorteel ba. Je pense qu'il a su comprendre que, comme ni mu ko waxee rek déjà, que artiste la. Donc mbir mi rek du rek way, dafa am lenn loo xamante ne moom la ñu tuddee accompagnement.
Dinañ
Il faut nga am style. Te Wally, seetlu nañu que moom kenn mënu ko tënk sax déjà ci benn style, parce que moom bu solee yëre olof mooy loolu, bu solee yëre tubaab tamit nga ne gongo, comme ni nga ko waxee.
Déedéet. Nga ni gongo.
Donc on a fait un petit élément pour montrer un peu style yi nga xamante ne moom lay def. Ba pare bu ñu ñëwee ñu laaj ko naka la def vraiment ba nekk tout le temps in ci dernière tendance yi nga xamante ne moom mooy xew méngoog jamono. Ñu dem xool.
Allez.
Lu génn pour ñoom, man maa ko war a sol. Du ñàkk ma cité ci ku ci mel ni Jëri Ngone, ah, doomu Mariétu añ boobu. Ah ah, vraiment sama xarit, sama jigéen, ah ah, vraiment pour moom lu baax rek maa ko war a sol.
Astu Mbay sa xarit. Waaw, nit ku baax, ku bëri valeur. C'est ça.
Lu njëkk a génn, automatiquement daw na jëndi ko, yónnee ma ko. En plus aussi yàlla def may ànd ak ñoo xamante ni dañu bëgg sañse. Ku ci mel ni Amady, ah, ma yoroo koñ boo xamante ni aussi ñëpp ay sañsekat lañu, ma bëgg sañse, ah, ba ci jabar ji ma tàkk nekk sama kër, ah, su may génn, ah, day xool ba ci samay wey.
Soxna.
Donc mu nekk loo xamante ni ñi ma nekkal ñëpp, sama entourage ñëpp dañ ko bëgg di ma ci jàppale.
Ba pare je pense que yéen ay lanceur de tendance ngeen, dogguma la, parce que yéen ci na ngeen di solo, yéen ñi leen sopp tamit tout le temps, je pense que dañuy roy ci li ngeen di def.
Waaw.
Te leneen aussi li ma gisu, est-ce que du peut-être artiste du way rek, dafa am lu bare loo xamante ne daf ci war a nekk, mooy côté artiste bi, col bi daf ci bokk, peut-être moo tax ngay def choix
Col gi ci la bokk.
Singularité.
yooyu.
Waaw, c'est normal parce que way talent rek doyul.
Effectivement.
Parce que seule la voix ne suffit pas. Parce que way bi kese c'est important nag, way bi, mais am na lu des loo xamante ni yow nit ki yaa ko war a dégager. Et je pense que mi ngi fi nag.
Man, j'aimerais savoir.
Je pense que caaj baa ngi fi nag.
Eh eh
Ah, bu la neexee kay.
J'aimerais savoir.
Bu la neexee. Boo toilette au service da ngay wonewu. C'est important. Voilà.
Nga jël sa garde di nga koy noo koy jëlee.
Waaw, da ngay jël sa garde rek. Man temps yi damay wonewu rek.
Naan dama civilisé.
Waaw, civilisé.
Kii rek ci télé bi. Donc j'aimerais savoir, yaa ngi lancé ay tendances, yaa ngi sol yeneen marque yoo xamante ne normalement ak aura bi nga am nga war a fay pour nga sol seen marque. Parce que publicité lay nekk ci ñoom. Genre boo solee benn affaire, ñi la fan dinañ ko bëgg. Est-ce que xalaat nga lancé sa benn marque bopp boo xamante ne ñoom déjà dinañ sol, mais ce sera des choses yoo xamante ne yow yaa koy sol, wala beneen marque bu bëggati nga sol yéreem daf lay fay ba pare?
Sa marque bopp.
Effectivement.
Waaw, xam nga ñeneen booy jaaxaan di tuur ndox, balaa kenn tooy yow yaay njëkk a lor.
Yaa njëkk a tooy.
Ndox du jéggi pax. Yàlla dafa dogal grande marque yooyu ngay tudd, ñi leen di daggal ay nit lañu. Du ñuy jinne, du ñuy rab. Ñuy dagg lu rafet. Ñooñu mën nañ ma daggal tey, waaye day fekk ma jàppandi man ba pare. Day fekk ma mën ko ba pare. Day fekk conditions yu réunir ba pare. Faramareen tur bi man moomu ma ko. Sama dëkk la. Waa dëkk bi ñoo ko moom. Yàlla Dogal ci ndogalam, waaw.
Waaye fexe nga ba jaay ko it. Fexe nga ba jaay ko.
Mu jaar ci sama
Ku xamul woon Marème
Sa
baat.
xam na ko.
papa la fi jiitu ak ñeneen ñi, mais yaa tax Marème jar.
Mu jaar ci sama baat. Waaw. Moom laay bëgg expliquer bi Yàlla dogalee mu jaar ci sama baat ba siiw.
Waaw. Macha Allah, macha Allah,
Ma def ko, ma structuré ko, mu dem ba am logo. Léegi jaratul sax nga gis ñu bind Faramareen.
macha Allah.
Boo gisee logo bi da ngay xam ne lii Faramareen la.
Faramareen, effectivement.
Léegi Yàlla def na boo demee Sandaga ñu ngi koy jaay, Colobane ñu ngi koy jaay.
Ah.
Même su fekkul suma bos la, am na ñoo xamante ni jaay Faramareen mooy seen gagne-pain. Léegi nag pour moom ñoom ma ne leen jaay ngeen ba doyal, stop leen, bàyyi leen moom ma liggéey. Il faut may ñu leen lu ko gën. Il faut may ñu leen ci lu ñu jàppandi. Il faut ñuy dox ci mbedd mi di gis boutique yi, showroom bi, lépp nekk cohérent, lépp nuroo, fait par des professionnels. Donc waruma rek ne ok sama marque la, kenn waratu ko jaay te joxuma ñi fi ñu ko jëndee. Man moomatuma marque bi, àdduna yëpp ñoo ko moom. Donc léegi pour mën a tënk ko ci man sax ma koy sol, il fallait tubaab bi laal ko.
Effectivement.
Parce que nag bu ñu naxante, moom Yàlla may na leen ñu mën a dagg, mën a ba pare duñ ci ëppal.
Mën a calculer.
Te bu ma juumulee sax ci Dôme de Paris bi, je pense que y avait une équipe spéciale boo xamante ne ay tubaab yu ma gis, ñoom ñoo doon toppatoo seulement que sa habillement.
Waaw.
Waaw, nga fa woon.
Donc Yàlla def na ma may ay partenaire ci sama numéro suma benn mag bu ñuy wax Tafalam, ñu boole ma ak ñoom, ma dem ñu waxtaan tënk. Faramareen dina am ay showroom yoo xamante ni dina jéggi dayoo. Dina am benn ci Champs-Élysées, dina am benn en Gambie, dina am yenn yam fii Sénégal ak ci région yi gën a jege yi ko dee jàppandi.
C'est bien. Inch'Allah.
Mais Dakar moom xam naa ni dina am benn ci at bi, dina am benn aussi Paris bu soobee Yàlla ak Milan bu soobee Yàlla.
Affaire bi maîtrise la wala da nga ciy liggéey? Y a eu quand même beaucoup de polémiques ci yenn ci ay yére. Yenn saa yi nga sol yére polémique am, di nga dégg classe Bijou Ndiaye gi ne moom moo ko def exprès, moo ko calculer ak staffam et tout ça. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, léeg-léeg ma juum,
Ah, nit nga nag.
léeg-léeg ma juum, parce que juum bi mooy tax ma xam fi may teg sama tànk, juum bi mooy tax ma xam ni ma war a doxee, ma xam sama dayoo aussi. Pape Cheikh, balaa may xam ni am naa dayoo ci dëkk bi rek ma juum.
Dëgg la de.
Waaw, man su ma léegi ma wax la li gën a grave, su ma juumee dañ naan non, warul juum parce que référence la.
Am waali indil waali, dëgg la de. Alors que nit rek nga te xale rek nga.
D'accord naa, référence la, mais su lu baax di am, non, yow doo référence. Mais soo juumee rek, étiquette bi ñu doon bañ référence, ñenn ñi bi ñu doon bañ, dañ la koy tegal ci saa si ne la
Dañ la koy jox.
Dëgg la,
référence la, warul juum, xale yi dañ koy suivre.
dëgg la, dëgg la de.
Et effectivement boo nekkee référence waroo juum ci li ñi nit ñi li nit ñi xalaat. Mais man aussi des fois ma def des choses yoo xamante ni c'est involontaire et wallahi lazim damay nekk suma kër, damay yenn suma loxo, ma ne comment j'ai pu faire ça?
Du tey. Dëgg la de.
Dafay am, nit rek la.
Ouais.
Mais daanaan day daanu.
Ah waaw, dafay am, xam nga te
Mënul ñàkk quoi.
Daanaan moom day daanu.
dafa am yu bëri ñu ne tombé moo waral ay gaaf.
Parce que après duñu comprendre quoi.
Waaw.
Moo ko tey, moo ko calculer.
Alors à un moment donné, t'as pas besoin de t'expliquer parce que ki nga xamante ni am na lu mu def ci boppam, imprégné ko te mu wóor na ko nii lii muy def nii da koy show rek, mais nekkul. Ah, kooku mënoo ko war indi ci expliquer
Mënoo ko expliquer lu mu gëm.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
waaw lu mu gëm.
Et puis nit bu xasee ba gëm dara tamit mënoo génne boppam li mu gëm.
Donc à un moment donné, tu laisses le temps faire.
Faire son travail. Mais am na lu ma remarqué en fait.
Waaw, xam nga, waaw.
Mais loolu tam atu la, dogguma la.
Souvent buñ nee Wally wa
C'est-à-dire loo mënti def rek mu jur polémique, loolu tam atu la ci artiste. Am na ñu bëri ñoo xamante ne amuñu ko.
dinañ def tamit kenn du leen faale.
C'est un atout. Loo laal rek mu jur coow, que mu nekk lu positif ou lu négatif. Atu la aussi pour célébrité.
Waaw, mais xam nga loolu am na ñu ko tuddee atu, mais ñun fi ñu nekk muy Sénégal, du atu si ñun.
Ouais.
Dëgg la,
On se dise la vérité, du atu si ñun,
dëgg la.
Weex de.
parce que li may wax rek, ah, dañu nekk ci dëkk boo xamante ni dafa am nu muy doxee, ñu nangu ko. Tey man mi waroon naa mën a jóge fii dem tourner ji film, norme yi ñu laaj yëpp ma def ko, mais ñemew ma ko parce que fi ma bokk la, ñemew ma ko.
Dëgg la.
Te pourtant am na ñu koy def, ñu leen di seetaan, bu ñu ñëwee ñu teer leen aéroport.
Tranquillement.
Kilifa réew mi accueillir leen. Bu ñu paree ñu tàccu leen, bunge leen, titre leen. Et alors que xëy na suñu social su environnement bi moo ñu tënk et dañ koy nangu. Parce que quoi qu'on puisse dire.